Làmb ji le 4 mai la, waaw, le 4 mai incha Allah.
Non, incha Allah le 4 dëgg la sa bopp.
Lu mu ko waxoon démb rek laa koy waxaat tey. Waaw, moom bëreem fattal ma foofu la. Waaw, bëreem méttiwul quoi.
Da lay arnaque, mënoo si dara. Arnaqueur bi da lay dal, mënoo si dara.
Day neexal gém, neexal sud. Dañoo dëggal boppam. Parcelle da ngaa séddoo.
Parcelles, Cambérène, Grand Médine, Grand Yoff, Liberté 4, Kër Massar, Yeumbeul, Boune, Casamance, Touba, ñëpp ay teew.
Waaw, moom meer la, man paa laa quoi. Bu ñu jëflantee dina xam ne paa yi, paa bee gën a dëgër meer.
Amul arrêt le 4 di nga am arrêt, te arrêt boo xam ne boo freiné doo départ.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, nekk responsable moral daayira Moustarchidine wal Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Tey nag ñu ngi fii si Grand Dakar, ñoo seet si koo xam te ne miin ngeen ko suñu écran, mu nekk koo xam te ne suma lonko, suma xarit, suma père, suma lépp, muy Modou Mbaye, borom 2STV, borom Bantamba TV, di ko ziaraat bu wér a wér, ndax xam nañu jot amul ñu ci tournage yeeg yooyu noonu, mais rien que pour nous faire plaisir moom moo tax ñu fas yéene waxtaan ak moom, ndax chaque jour li may wax rek dañu am contentement bu baax a baax di waxtaan ak moom, ndax événement yi bu ñëwee da ciy jar ñu seet si ko, fas yéene waxtaan ak moom, ndax moo ñu ko tàmmal. Di ko jaajëfalaat bu baax a baax, di nuyu suñu père, père Bekaay, maa ngi koy ziar bu wér a wér, ak maman Mbaye, di leen ziar waa kër gi ñoom ñëpp. Moom Mbaye, maa ngi lay ziar.
Fatma Dia, maa ngi lay fay, maa ngi lay ziar bu baax, di la nuyu, di la bégee, di la dalalaat encore une fois ci Grand Dakar. Da ngaa wax nuyu sa sëriñ. Ñi yaa ñëw bokk sëriñ, ñi ay Moussa Sidine lañ, ñii ñu ngi kii nii, kii ci sécurité pire la bokk, bu ko filmé nag. Kii yàgg na ci affaire bi, kee moo Lamine mais Daare Ngoon, Daare Ngoon ñu ngi nii.
Ñooy coordinateur yi.
Bu kii bu ñu monté micro yi, moom mooy wax Allah Allah test, mooy test.
Bokk pas-pas waa PUR bàyyi.
Gisoo, xoola PUR fii Grand Dakar, Grand Dakar ba Grand Dakar daj, fii mooy représentation wu PUR, fii mooy Moussa Dine wala Moussa Daat, fii la soso, fii ci Grand Dakar. Macha Allah, say mbokk lañ, waaw, say mbokk pas-pas lan. Maa lay siyaar bu baax, di la bëggee, di am mbégte nag nga teewaat fi, ñuy waxtaan ci Sénégal, waxtaan ci làmb, waxtaan ci lépp loo xam ne rek mën naa defar wala mën naa yokk. Waaw, bisimilah, ma lay bëggee, di la dalal ak jàmm nag bu baax a baax.
Yow, Eumeu Sène ak Sa Thiès, Eumeu Sène Sa Thiès, combat boo xam ne daa am loo ma ci waxoon ba mu taxawee, nan ngeen gisee ñoom ñaar?
Lu ma la si waxoon?
Rek na ma combat la boo xamante ne daal su taxawee combat dag na ma yow combat boobu moo mën a taxaw.
Pare bëgguma.
Dama la laaj Sa Thiès Eumeu Sène.
Sa Thiès Eumeu Sène.
Nga ne ma combat boobu mooy combat boo xamante ni c'est inévitable.
C'est inévitable, dafa war a am, parce que Eumeu Sène dafa nekk ci benn étape, toll ci kaw, Sa Thiès toll bëgg a dugg. Léegi ñaari génération la yu bokkul. Eumeu Sène dafay bëgg toog ci làmb ji, day bëgg confirmer ni man champion laa, daanooguma, te du xale yi ñoo may daan. Comprendre nga? Sa Thiès bëgg a wane ni moom day dem. Sa Thiès bëgg a wane ni moom dafa am cër ci làmb. Sa Thiès bëgg a wane ni moom dafa am lu mu bëgg si làmb. Léegi nag mu dem, mu ne day jël Eumeu Sène. Combat bu am solo la, combat bu neex la. Ba pare loolu yow tamit, combat boobu gisuma combat bu koy gën a technique ci saison bi.
Seen état physique moo leen gisee, jëli nga leen.
Waaw.
Waxtaan nga ak ñoom, gis nga fi ñuy entraîné.
Toog naa ñoom ñëpp pare nañ. Pare nañ de, pare nañ de, ñoom ñaar ñëpp pare nañ de. Barke Rasulaay, pare nañ de. Sa Thiès gis naa ko mu def ay entraînement yoo xam ni, oh, Eumeu Sène gis naa ko mu def ay affaires yoo xam ni, ah, pare nañ de. Combat bu neex ngay gis. Li ma ciy wax mooy Sa Thiès na tey, na dal. Mbër kenn du ko bàyyiloo ma ni na man bu ma koy conseillé, du ma ko wax bul bañ a song, songal laa koy wax, mais ak ni ngay songee, ak temps bi ngay song, ak moment bi ngay song, bu ko defee di mën na koo réussir, parce que Eumeu Sène ndaanaan la. Sa Thiès li muy def, Eumeu da koy bëgg, parce que Eumeu léeg-léeg lu ci ëpp day taxaw xaar nga ñëw mu bëreeg yow. Balla Gaye moo daw jëlee Eumeu Sène, Eumeu Sène bloqué ko, bëreeg moom. Comprendre nga? Mais Sa Thiès am na nu muy ñëwee ak fuggam ak jeunesse am, parce que la majeure partie, dëgg la, l'expérience fait la différence, mais aussi des fois la force et jeunesse peut faire la différence. Comprendre nga? Te bari na fa ay combat mag ak xale yoo xamante ne ni jeunesse dafa wane boppam. Balla Gaye Yékini confirmé na ko, Balla Gaye Tyson confirmé na ko. Comprendre nga? Donte nag am na combat yoo xam mag ñi ñooy daan xale yi, mais bu fekkee ne dañuy jël sur 10 combats, xale yi ñooy daan huit fois wala sept fois, mag ñi daan ñetti yoon.
Mais nag combat bi combat bu am solo la. Techniquement moom non di nga gis ñu bëre ba naaw. Waaw. Eumeu Sène Sa Thiès dinañ bëre de. Waaw, dinañ bëre, dinañ xeex.
Ñoom ñaar kan la ci bëre Sa Thiès?
Seen premier combat, Balla Gaye jàppul fenn. Balla Gaye jàppul fenn. Eumeu Sène daa Balla Gaye day ñëw, Eumeu Sène daw bal ko, bal la ñaari loxo yi, parce que xam na ne kii bërekat la, bu jàppee day jargandalu. Balla Gaye ak Sa Thiès ñoo bokk bëre, bu ñu jàppee sa ngeem dañ lay fiile daw jargandalu ak yow. Mais Eumeu Sène dafa xañ Balla Gaye jàpp bi. Ñaari combat ngi nii yoo xamante Eumeu Sène buy bëreeg Balla Gaye da koy xañ jàpp, du ko may dara, da koy jàpp ndengeeñ ko, dugal bopp bi, Balla Gaye du am fu mu jàpp, taawee ko ba sonn. Bu dee Eumeu Sène xañul loolu Sa Thiès, Sa Thiès mën na am chance ci biir bëre bi. Non, Eumeu Sène moom Eumeu Sène la daa bari bëri yu mu mën. Comprendre nga, dem na équipe nationale, ay lutte yu bëri def na ko. Du coup moom Eumeu foo ko woo, c'est-à-dire Eumeu moom foo ko woo si bëre da lay wuy si, parce que yaram baa mandi bëre, bërekat la, mais mi ngi yaramam mandi na bëre, mais ci kanamu xale boo xam ne aussi foo ko laal ci yaram bi day bëre. Doomi mbër la, gën a doon xale, mais daal bu ma lay wax nii, bu ma ko doon joxe, du ma kenn du ëppale sa morom.
Amul favori.
Ah, amul. Bu la ko tuuree, bu la dalee rek mi ngi sa Sa Thiès am na loxo, Sa Thiès am na loxo bu sax bu gaaw bu gaaw na Eumeu Sène bàyyi loolu xel. Tam aussi Eumeu na bàyyi xel ni am Sa Thiès am na rapidité. Salif dafa gaaw, dafa gaaw, dafa souple. Eumeu Sène ne nee naa ko sa Eumeu, Sa Thiès day jargandalu de. Eumeu Sène ah, xale moom buy jargandalu rek fekk fi mag buy kal.
Mais gis nañ mu wàññi poids moom Eumeu Sène, wàññi poids boobu baax na démb gis nga.
Poids, waaw, mu xëy na moom, bon, dama ni baaxul parce que moom loolu la gis ba mu doy ko. Wàññi poids bi la gis mu doy ko mu def ko, comprendre nga. Mais wax dëgg Yàlla, jàpp naa ni ni mu préparé woon nii baax na, te jàpp naa ni wax dëgg Yàlla li mu war a indi ci combat bi moom la indi, waaw.
Par rapport ak combat Eumeu Sène bi passé, gis nañ dem waa Pikine ñëpp génn, mu bokk ak Pokola li nga xamante ne moom mooy face to face open press. Gis nañ Boy Niang ñëw sonn ci lool, ñëw ne dañoo war a jël yóbbu ndaw par rapport ak yeneen ak yi ci am yëpp, loolu est-ce que motivation yooyu noonu?
Xam nga loolu Pikine Géejawaay moom, Pikine Géejawaay derby la. Bu ñuy bëree, bu ñuy football, bu ñuy basket, lu ñu mën a def du yomb quoi, derby la. Moo tax mu demee noonu. Ba pare aussi mu tombeek Boy Niang bëre na ak Sa Thiès ba daan ko, comprendre nga. Eumeu Sène bëre na ak Balla Gaye daan ko, Boy Niang bëre ak Balla Gaye ak Sa Thiès daan leen. Léegi ñoom dañuy bëgg a dem marqué seen point yëpp foofu, gañe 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 ñooñu, gañe mag ak rax, comprendre nga. Ba pare mu tombeek Sa Thiès Pokola di bëre, Eumeu def lu rafet, loolu lu nice la, luy may fit Pokola la, luy may fit xale yi la. Waaw, bokk ak moom open press indi ko, loolu dina tax déjà Pokola dina tàmm loolu. Déjà ñëw na ci open press bu mag, dina waaw, dina tàmm bés yooyu. Non, il faut ñu wóolante. Gis nga làmb bee fi nekk, nit ñi di coow rek. Gis nga man làmb ah daf ci am ay genre nit yoo xamante ne dañoo warul di wax ci làmb, dañoo kii wuñ ci làmb loolu jaxase nit ñi, ay jaxase waate, ay kii ak kii ak kii, kii def na lii, dañuy yàq rek, yàqkat lañu. Te ñooñu noonu man dama koy wax sama mbokk yi nga xam ne ñoo yor presse bi, nañu moytu di jox micro bi ñu amul, ñu jarul jox micro. Billaahi jox naa nit micro ba taay mu wax waxi dof, ma dagg ko. Seeti naa ay kilifa ñu wax wax yoo xamante ne mënoon na yàq, dama koy dagg parce que man du ma dugal luy yàq. Mais gars yi dañ fee bëgg a nekk ma la sum waay. Des fois ñu jox micro koo xamante ne ni day xas Modou Mbaye, wala jox micro koo xamante ne day xas Mansour, jox micro déedéet, nañ bàyyi looyu. Ñooñu jaruñu jox micro. Am na ñoo xamante ne jëme su ma waay yow jox la micro boo xamante da nga naan waaye booy ñaar defe yaa la waaye saaga nday wax ay wax. Non, pour lan? Non, micro wala télévision lu ciy génn sëñ bi day nekk luy defar.
Même bu fekkente ne tey jii nii dafa ñaaw, mais na doon lu ñaaw luy defar, na doon lu ñaaw loo xam dëgg la. Mais lu ñaaw loo xam du dëgg du dara, ñu jox ko nit micro mu toog ci télé xas nit, saaga nit, pour lan? Après ñu bëgg a wëlbatikuwaat tey woowaat ñu ne jiboo nañu, pour lan? Ba pare beneen affaire, dama benn message bu may lancer sama waa Pikine yi, samay mbokk lañu te man am naa droit lancer message boobu, mooy nañu moytu nit ñi di ñu jaxase ci suñu biir. Nit ñi dañuy jaxase ci suñu biir ba pare dem ànd ñoom ci seen biir. Bu ñu jaxasee waa Pikine génn coow, coow li bari, Pikine coow, Pikine coow, Pikine coow. Après ñu toogaat 2 semaines ñu ne Pikine juboowaat nañu, après ñu ñëwaat jaxasewaat ñu. Dañoo nekk ak suñu ay nawle ci réew mi, ñuy dëkk boo xamante ne ni dañ koy tudd ci lu bari, ñuy ay référence. Nañu moytu bu ñu may doole yenn nit yi nga xamante ñooy jaxase, parce que kuy jaxase bëggul lu baax. Te Pikine dëkk la boo xamante ne li fa nekk yëpp potentiel la, li fa nekk lépp dafa war a doon loo xamante ne luy yokku la. Am na ah Pikine am na lépp, am na waykat, am na fecckat, am na artiste, am na architecte, am na avocat, am na lépp. Allez-y, c'est pas grave, am na lépp, comprendre nga? Mais léegi énergie bu positive yooyu, énergie yu positive yooyu nañ ko jël booloo ko, ñu doon benn, ñu defar Pikine, ñu bokk ndey ak baay, ñu bañ nit ñi nga xamante ñu ngi dugg di ñu yàqal wala di wax wax yu ñaaw ci dëkk bi wala di jaxase doomu dëkk bi. Nañ bañ loolu. Loolu moom lu ma leen doon lancer la.
Ok, mais noo déggee Sa Thiès lim ne soxlawuma conseil Balla Gaye ak ki nga xamante ni moom mooy Lac de Guiers, loolu da nga jàpp dafa diis, combat bi daa diis ci moom, noo ko déggee loolu?
Moo Balla Gaye buy conseil Sa Thiès Eumeu Sène, lu mu koy wax? Balla Gaye moo bu Balla Gaye di conseil Sa Thiès Eumeu Sène, lu mu koy wax? Danaa ko Salif yaa ko mën, moom la dem bu koy conseil, lu mu koy wax? Sa Thiès soxlawul conseil yu Balla Gaye, Sa Thiès soxlawul conseil yi Lac de Guiers. Comme tey damay wax comme Bou Siteu, bu mu def loolu, bu ñu yàq, buñ ko yàqal. Mais ba bon, soxna conseil am, soxla na conseil am. Sa Thiès rek a soxla conseil yu Balla Gaye ci combat bi. Xam nga ci lan? Balla li mu jàng, non du ma naan du ma naataay. Balla lu mu jàng ba jàpp ni loolu moo ko mu xañ ci Eumeu Sène, loolu la naan ko moytul lii. Ku la jiitu ci néeg bu lëndëm, te Balla ci néegam, néeg bi mu nekk ak Eumeu Sène, ci moom néeg bu lëndëm la. Kon Balla moo ko mun a wax fi mu toogee si néeg bi: boo duggee ci géew bi na nga def nii, boo demee na nga taxawee nii, bu lay dóor na nga def nii. Waaw, soxla na conseil. Salif, bu ñu nee fay combat bi la wool Balla France mu conseiller la.
Est-ce que du ñëw?
Waaw, wax nga dëgg. Balla day ñëw face à face, to face to face sama Tapha Tine day ñëw. Waaw, soxla na seen conseil. Déedéet, pour man da ko war a yokk jom. Waaw, da ko war a yokk jom. Waaw, parce que aussi magam la te mbër la, ay mbër lañ tax ngemb dugg ci géew bi bëre. Loolu ñoom miin nañ ko. Pour man c'est un sportif. Man gaw ma ne un sportif dina dund yenn pression yi. Non, man gaw ma sportif buy dund pression, parce que déjà li nga def day libérer sa pression. Yaa ngi sport, yaa ngi foo, wala am pression wala am stress. Gaw ma ni loolu dina ko yokk pression. Non, pour man motivation lay doon. Balla Gaye ñëw taxaw, Sa Thiès gis ko ne Eumeu Sène du ma nangu tey mu daan kii daan ma.
Noo gisee Balla Gaye bi demoon INSEPS ba muy njëkk a ñëw ak Balla Gaye bi toog?
Non, Balla bi demoon INSEPS préparé moom Modou Lo, Balla boobu baaxoon na. Mais après Balla bi demaat indaalewul dara, parce que dafa demoon, non, dafa dem INSEPS, bul fàtte nag, dafa dem INSEPS ñëw, combat bi yàqu, mu toogaat Sénégal. Comprendre nga? Mais Balla Gaye mii toog France, toog INSEPS, ah Tapha Tine toog Lyon, ah combat boobu Tapha jóge na Lyon, mi ngi Côte d'Ivoire. Ah baax na, baax na. Combat boobu laay li la du yomb. Non, du yomb. Déjà Balla mi ngi ba France naan ko newoon naa la da ngaa niil, nga naan ma ko niin nooy bëree. Commencé waat na ki ne ko da ngay nax sa si waat moo kawale wax ne ko benn affaire. Combat bu metti la su ñoom ñaar, parce que Tapha Tine dafa jege prétendant, dañ ne dafa war a bëri jeg roi. Balla ñu ne dafa nekk ci baisse de forme, parce que den ces dernières années gisatuñ Balla Gaye bi ñu xam. Waaw, léegi Balla nag bu defaroo ba ñëw war koo confirmer ci kaw Tapha Tine, ak Tapha Tine mu ne ko damaa soxla couronne bee ci Modou Lo, tey la maag yow du yomb. Ah loolu fuñ jëm? Combat boobu combat bu metti moo tax Baye Ndiaye Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Promoteur yëpp, yàlla na leen Yàlla fay.
Possible dans le possible.
Waaw, bàyyi def na lu ne, def na lu rafet, taxawal na combat bu metti, combat bu doy waar. Parce que tey rek waa Bawol yi dinañ wax ci Bantamba Bada Joon daje nañ démb, am na lu mu wax. Waaw, moo tax combat la boo xamante ne bu doy waar. Mais bul fàtte Ama Baldé Gris Bordeaux de.
Non, loolu dañuy ñëw, maa ngi ñu ñëw ci.
Boobu moom dama la si defal waxtaan. Xama est-ce que xama làmb benn derby la am. Li ñu naan ay Pikine Parcelles, ay Pikine lii, làmb benn derby bu mag la am, Fass Pikine.
Boobu moom avant le 30 incha Allah dañuy ci def benn émission.
Waaw, Fass Pikine mooy derby wu làmb, mooy classico bi, c'est le classico de l'arène. Maa ko tuddee classe lii. Fass Pikine moo nekkoon derby wu làmb. Tafa Gueye Baboy, Tafa Gueye Tyson 97, Tafa Gueye Tyson, stade bi nii midi fees na. Gris Bordeaux Baboy, stade de l'Amitié dafa rond. Pikine Fass mooy classico wu làmb. Mbër yi ci mbër yëpp xam nañ ko. Pikine Fass, ma wax la, feet la, ñëppay ñëw. Pikine seen mbër bu ndaw ak Fass mbërëm bu ndaw bu ñuy bëree sax day metti, du yomb. Moo tax classe, c'est le classico de l'arène. Combat boobu defoon nañ ci benn teaser bu doy waar. Yàlla dogal yegg yegg yi ci am yëpp, Baye Ndiaye récupéré ko, jël ko, war cee liggéey. Non, combat boobu sax ngay gis yow combat boobu yow laay def promotion bu ma nar musul def ci làmb.
Ama tamit day ñëw incha Allah.
Ama day ñëw te non, combat boobu dañ leen di fekki, dañuy dem Europe incha Allah, ñu ngi ci wàccaay yooyu yëpp, dañuy dem def ko ak ñoom, waaw.
Man ak yow dañ ko tourné ak booy yi, tourné nga booy yi, waxtaan ak ñoom, mais booy yooyu noonu, ban combat mooy ci gën a neex? Benn combat rek.
Ndaay lii la laa sañu maa wax bu si dàq. Liss Ndiago Pokola, Liss Ndiago Pokola, parce que ñaari waga ñooy bëre, ñaari waga, ñaari waga la, ñaari dof lañ, ñaari dof ñooy bëre, ñaari, waaw, ñaari dof ñooy bëre. Combat bu garaaw, parce que bi ma demee jaam Pikine, xam nga Pikine laa njëkk a dem jëli Pokola, après ñu toog ay 2 semaines jëli dawuma ci Liss, mais booy jaama gën dañ ma naroon defaral fii, lañ naroon ñëw jël si ma, ma daw fekk bi ma fa demee fekk fa lu doy waar aussi. Liss bu entraîné bu pare, waaw, Pokola aussi bu entraîné. Moo tax combat la boo xamante ne nii, macha Allah, combat bu neex.
Ngor.
Diop de Siteu bu Ngor, dama ci bëggoon def écho parce que promoteur bi fayaguma. Boobu mooy combat wu boobu ku ko daan yaay roi wu espoir yi.
Boo Diop Siteu bu Ngor.
Ku daan yaay roi wu espoir yi, waaw. Booy Diop Siteu bu Ngor, ku daan yaay roi espoir yi, c'est le roi des espoirs, waaw. Non, dama leen di jëli, man ak yow ak yooyu yëpp dama leen di jëli, damay dem def ak ñoom yu garaaw. Combat bu doy waar la, combat bu garaaw, Diop 2 Siteu bu Ngor, parce que déjà yow comme ñooñu rek ay millions lañ leen fay. Li ñu leen wax, li ñu leen fay, buñ ko waxoon fii tey ci télé bi, am na mbër yu mag yuy bëre te amaguñ ko, parce que seen mbooloo moo leen ko may ak seen population, seen mën a bëre. Comprendre nga? Combat bu doy waar ngay yaa ngi cooy tooñ ku bari histoire. Kii doon tas ci kenn du ko laal, kii kenn du ko laal. Waa Fass la de. Wala jël ko, jël ko, jël ko, ma wan la ko, jël ko. Yaa ngi koy tooñ de, bu ko laal de, da lay songu de. Bu ko gis nga, gis nga kii loxo bi la tàllal la, gis nga ko. Non, kii kay bàyyi ko si biir, daf may songu fii.
Kon combat daan yaay meilleur espoir.
Combat boobu moom, ku ci daan yaay espoir, yaay meilleur espoir, yaay roi wu espoir yi. Léegi nag da ngay jël couronne boobu dem dugg ak moom ci grand yi. Bu dee dañ koy nangu nga ñàkk ko, ñu xoolaat espoir yi, ñan ñooy góorgóorluwaat ba waa génnaat fa. Waaw, parce que ku daan foofu da ngay fekk ñoom Liss Ndiago, Pokola, waaw.
Te moo mbay dina ci def doy.
Non, moom Modou Mbaye, yow xam nga làmb, xam nga nag làmb. Bon, modestie à part quoi, modestie.
Xale yi dañ laa bëgg.
Modestie à part, xaaw ma xaw a taalaale sama bopp tuuti, xaaw ma xaw a fuuy, ma xaw a yëg sama bopp tuuti. Li la naqari tegu ma la ko de, di nga bëgg a dégg madame Mbaye mu la de. Fi mu toll nii tëj nañ buntu bi, doo dugg de.
Ñaata nga war?
Ah.
Nit nga war.
Waruma kenn. Man damaa fidèle.
Trahiroo kenn.
Trahiruma kenn.
Mais sax am na ñu xam ne yow instant bi marié.
Non, am na ñu ko ma ndax mariage ku koy nëbb, am naa jabar de.
Trahiroo kenn.
Lan? Trahiruma kenn, télé laa koy waxee, trahiruma kenn. Yàlla dogal na damaa fidèloon. Relation bi moom damaa fidèloon, yam si moom, bëgg ko mu yam si man. Mais président Diomaye ñaar la yor.
Noo ko tuddee?
Kan kii nii? Ah non, kii teg jeexal bi la.
Kon moom mooy teg jeexal.
Teg jeexal bi la. Laay addu buldo bi, addu buldo.
Dem nga, dem nga.
Ah non, après nañ si wax, bàyyi noonu. Xam nga nag man damaa xaw a laaxatu.
Man du ma célébrité yooyu nga xam dañuy dem lune de miel di ko. Non, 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 man damay nëbb sama min.
Dem nooy.
Non, du ma ko wax. Lune de miel moom du ma ko wax. Waaw, teg jeexal, ñu ngi koy bëggee bu baax, di ko ñaan jëri yugo Anta Bakar Koddu Las Fay Ndeela Ndambaaw mbaj jol kuli càngaay jaala borom mi ci barsin Samba Yaasin Fay nga des Bawol Biram ñaxala àllaak Masose nga des ca Ndar. Sama dama ko nopp, dama ko bëgg, moom rek laa nopp.
Boo tay boo tay.
Waaw, bëgg bu ma tay ak bu ma tayul. Kon yàlla na Yàlla defal ko tawféex. Maa ngi koy waaw, sa doom ji nuyu na la, moo la doya dooli loolu.
Léegi sa relation ak booy fa lay jeexale?
Non, man sama relation ak jeunesse sénégalaise laay wax. Waaw, ñoom dañuy da man damay gis sama bopp ci ñoom, ñu gis seen bopp ci man, parce que man damaa con. Man dérangé wu ma ma ñëw stade nii, sama mbër di bëri, ma sumee ko yaramu neen. Dérangé wu ma, dérangé wu ma ma ñëw stade. Billahi, laajal sa laajal Seex, mooy sama mag, moom mooy sama mag ci koñ bi, moo fi sama lépp. Mu nekk nit bu baax ak kii mu dendal maam Abdou ak ñeneen, comprendre nga? Mais maanaam li tax man la mooy sama mag, moom moo ma sañ a wax yenn affaire. Maa daf maa rus, maa mënu ma yedd, mais kii mën na maa yedd, mën na ma xas. Damay nekk président équipe, laaj ko, ñu dem di football nawetaan, may xeex. Kon xam nga dama kon léegi booy dañuy gis seen bopp si man, may gis sama bopp si ñoom, bokk ak ñoom jikko, yam ak ñoom, ñu bokk mentalité, mën a composé, mën a waxtaan, te aussi ñu jaral ma aussi bu ñu nekkee ci lu leen naqari wala ma gis ndaw buy dund lu ko metti, non, pare naa pour taxaw ngir loolu jeex bu dee injustice la. Comprendre nga? Loolu la ñu am relation bu rafet boo xamante ne nii tey su ma demee làmb, man jeunes yi may romb yëpp, ku ma ci gis da ngay ñëw songu ma, te man aussi damay ñëw vers yow. Ñu am communion, ñu doon nag nit yu ñàkk ki ñaan, ñu nekk nit yu baax, parce que nit bu ñàkkul ki ñaan ci lay mën a gis moroomam ne ko kaay, dama lay bégee. Te ñoom ñëpp, jeunesse bi ñëpp ñëpp, bàyyiwuma kenn. Saa yu ma dajeeg sama moroom xale bu ndaw ci mbedd mi, dañ lay téye. Élection yi nii dafa passé, may dox si mbedd bi, mais dafa meloon ni may président Diomaye, dañ may félicité, félicitation, félicitation. Mais ndax lan? Ñu ne parce que da nga amoon taxawaay. Waaw, jël ay photo, montage ko, dugal, jërëjëf. Loolu yëpp c'est parce que man damay yëg sama bopp si ñoom, ñoom ñu yëg seen bopp si man. Jeunesse bi, maa leen di nuyu, maa leen di bégee, maa leen di ñaanal sunu borom defal leen tawféex bu baax a baax. Te li ñuy séntu ñun ñëpp, li taxoon ñu doon jug di xeex di raak pour changement am wala rupture am, li taxoon ñu jug di ko def rek, yàlla nañ ci gis suñu bopp. Te aussi di ñaanal encore une fois gouvernement bi fi nekk, di leen ñaanal suñu borom woyafalal leen yen bi, wala sax mu diisal ko te nu antan ko. Boo woyofee loolu du baax, mais na yan bi diis lool te nu antan ko ci barki yonent bi. Yàlla defal leen jàmm, defal jàmm, defal jàmm président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu koy ñaanal. Mais man président faawuma ko, man faawuma président. Premier ministre la fan. Premier ministre la fan. Voilà, président, ça va, président, ñu ngi lay nuyu, sama copain nga, bëggee naa, mais man premier ministre la fan, parce que premier ministre, non, premier ministre li beneen affaire la. Premier ministre day teg bakkanam bañu si dara, dañoo nduróo, dama nduróog moom quelques jikko. Waaw, man bu ma bëggee dara dama koy dem ba am ko. Nitu objectif la. Moo tax premier ministre, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay bëggee, ñu ngi lay ñaanal Yàlla defal la jàmm.
Président Sonko recevoir na la de.
Recevoir ko ma, mais ñun ak moom la bañ dugg biir, xam nga dañ ne ko ñun ak yow bañ dugal la palais, mais fi mu toll ñun ak moom bañ jël mairie bi. Waaw, incha Allah.
Maire Grand Dakar.
Waaw, ah. Rassembler yëpp, fédéré lépp, boole lépp, union, énergie positive yi nekk Grand Dakar yëpp, ñu boole ko, ànd ak moom dem jëli ko, incha Allah.
Di ko jaajëfalaat bu baax a baax muy Momo Mbaye. Dem na nag ba ay yenn yoo xam te ni sax dafa koo commencé wàllu ndax no stress, ah. Def émission di mbalak, di def émission ba émission bi jeex. Léegi dama koo commencé taamu sax, ndax moom ku nekk ak moom moom da ngay mbalak, doo dund stress, da ngay kaf di foo di reer, def émission. Moom noonu la ba ci bantamba bi sax na moom moo day jékki-jékki tëdd reporter def lu ko saf. Mu nekk koo xamante ne macha Allah bari na ay jikko yu bare yoo xamante ni dañ koy jël ci moom. Mu nekk koo xamante ni wax dëgg Yàlla dafa baax. Waaw, ndax su ma nee damay jël Momo Mbaye rek, ñëpp dañ naan ma sa xarit. Mu nekk loo xamante ne lu mu gëm, man lu ma gëm, mu nekk suma xarit di ma conseillé. Xam nga nit bu defee dara nga ne ko li nga def baax na, nit def dara nga ne ko noo wàññi li nangam, kooku sa mbokk la. Mu nekk koo xamante ne ku ma estimé la, te du ma ko rus a wax, chaque jour dama koy wax. Nit ku baax, ku ma estimé, nit ku ma bëgg, nit koo xamante ne référence ci lu baree bari bari. Dama koy wax ndax dafa nekk nit koo xamante ne bu nekkee ci lu baax wala def lu baax da nga koy bëgg, te leader du bëgg moroomu leader am. Mu nekk koo xamante ne franchement dafa am yu baree bari dañ see jaar, àdduna bi ñëpp xam nañ ko. Kon li may wax rek, daa nekk tout tànk war a dugg, muy jël accréditation di la jox ne la ñëwal, nga yor benn Téléphone mu nekk loo xam te ne mu nekk koo xam te ne moom ma njëkk a jox micro ci Bantamba. Man ko lu may wax, mun a waxal lu la neex, loo xam te ne du ma ko fàtte bu mukk. Wallaahi, nit ku baax, maa ngi lay jaajëfalaat.
Ñu ngi lay gërëm, ñu ngi gërëm yaa mareetu, ñu ngi gërëm yaa mareetu, alaaji gërëm nañ yaa mareetu, yaa ñu ko Yàlla fayal.
Politique dafa neex.
Suñu mag la, suñu yaay la, ku baax la. Bon, yow yaa baax rek, parce que yow moom ñàkk ki ñaan nga def. Yow moom bi ñuy xamante boobu nekkoo ci métier bi. Yàlla dogal ma am chance ñëw doon jël Papa Jambar Gàlle kër ga. Kër ga nga ne ma damaa bëgg def métier bi, maa ngi bërëb sàngam, ñu waxtaan ci. Mais boobu ak tey ñu gis la nga nekk ci yoon bi nii rek. Gis nga métier bii nii, benn secret moo si nekk, benn secret la, mooy lu waay am yéene ko ko, fu waay toll ci métier bi yéene ko ko. Te yow ngay gëstu di liggéey, topp sa yoon, da ngay yegg fi nga jëm. C'était pas évident tey ñun bi ñu bi fi Père Bécaye defatul Bantamba, ñu ñëw tey Bantamba mën a nekk ci benn niveau bi. Déedéet sax, xam nga lu tax? Parce que dañoo nangoo gëstu, dañoo nangoo gëstu, dañoo nangu tey di def làmb wala liggéey ba pare. Père Bécaye billaahi def Bantamba boo xam adduna yëpp koy coow, ci biir kër gi dañuy xuloo. Barki Mohamed Papa Sow Lac de Guiers, damaa def direct ba toj télé bi, muy sama premier direct stade Demba Diop. Adduna amul ku ma woowul. Barki Serigne Touba, ma dugg ci kër gi, sam papa jàpp ma: "Yow, tu te fous de moi." Saaga ma, wax ma wax yu garaaw. Bon, ma jàpp ni def naa lu bon, tojuma dëkk bi, ma dem di góorgóorlu, di ci nekk, di ci nekk, ba un jour Babacar Ndiaye, ma ñëw ci Babacar Ndiaye, chef caméraman 2S, ma ko: "Babs, paa bi gaan suñ direct dimanche ma pare mu may saaga." Mu ne ma: "Paa bi dala koy bañ a wax, mais toj nga dëkk bi, mais bugg la koo wax ngay fuuy." Yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ne boo ko amee tey, boo buñ la ci forcé, da ngay xam ne métier bi yii rek la. Bu lu waaye am yéene ko ko, nga nekk ci sa domaine, nekk ci li ngay gëstu ba pare, di gëstu, di gëstu, jéem a xam, jéem a xam. Yaa ngi ci làmb, am na benn livre bu may lire, su ma paree naa la ko may nga lire ko. Ci làmb la, loo gis ci làmb ni nangam ak nangam, lu lay yokk xam-xam, nga dem def ko, nga dem gëstu ko. Amul nit bu la ci mën. Làmb ji amoon na ay jigéen yu baax, Asi Gay, Ndey Kumba Diouf, Ndey Kumba Fall. Bi ñu demee, ñun dañoo rafle woon ay jigéen, mais après bi nga ñëwee, pël bu rafet ñëw, Maam Jaara, yeneen sista yi ci nekk, beneen keneen, beneen ku rafet ki nu mu tudd, Sali, Sali, ah Sali, ñooñu, yéen ñooñu ñëpp ñu nekk ay jigéen, ngeen ñëw taaral affaire bi. Liggéey day ñàkk, du ñàkk jigéen, parce que ñun dañ daan nekk, ñun góor ñu taxaw di reportage, ñëpp a forox. Ay boy ñoom la, ay boy Babacar, ñun ñëpp a doon forox. Mais bi ngeen ñëwee, parfum yi daa commencé neex, fi ñuy nekk noonu daa commencé gilli, xeeñ lu neex. Moo tax jigéen daa baax ci yëf yi. Ñu leen di ñaanal suñu borom defal leen jàmm, ñuy ñaan jàmm ci dëkk bi, jàmm laal defal jàmm kilifa diine yi, kilifa aada yi. Président Bassirou Diomaye war na ni Sénégal moom da koo bëgg a doxal, te ki bëgg a doxal Sénégal mooy ki falu tey, jug dem seeti diine ji. Sénégal, politique ak religion moo koy doxal. Def na lu rafet, yàlla na Yàlla woyofalal ko yan bi, yàlla na Yàlla bàyyi fi kilifa diine yi, kilifa aada yi, sunu kilifa yi, sunu papa yeeg yaay yi, Yàlla bàyyi leen fi. Comprendre nga? Di ñaan jàmm ci dëkk bi. Fii dañ fi amoon dëj jamono yooyu, sunu maam Caama daa gaañu, ñu koy ñaan Yàlla xare ko aljana ci barke Seydina Mohamed. Ah, di ñaan jàmm Grand Dakar. Ah, di waaw, di ñaanal sama fils Cikiri Caaco. Xam nga Cikiri, Cikiri ñii ñooy ay papaam ak ay ndiyaayam. Cikiri yaayam ak ñii ñoo maase, xale la, xale bu ndaw la, yaayam ak ñii ñoo maase. Suñu doom la, suñu jarbaat la. Ñu koy ñaanal carrière bu rafet, gën a jege, gën a yey. Du ma tàyyi ci di ko wax.
Làmb ji le 4 mai la, waaw, le 4 mai incha Allah.
Non, incha Allah la 4, dëgg la sa bopp.
Lu mu ko waxoon démb rek laa koy waxaat tey. Waaw, moom bëreem fattal ma foofu la. Waaw, bëreem méttiwul quoi.
Lay arnaque, mënoo si dara. Arnaqueur bi da lay dal, mënoo si dara.
Day neexal gém, neexal sud, nañoo dëggal boppam. Parcelle da ngaa séddoo.
Parcelles, Cambérène, Grand Médine, Grand Yoff, Liberté 4, Kër Massar, Yeumbeul, Boune, Casamance, Touba, ñëpp ay teew.
Waaw, moom meer la, man paa laa quoi. Bu ñu jëflantee dina xam ne paa bi paa bee gën a dëgër meer.
Xam naa de la 4 di nga am arrêt, te arrêt boo xam ne boo freiné doo départ.